Wàllu ñebbe ci zone bii ma nekk, muy dans la commune de Niakhène ak commune yi ma wër, muy commune de Dinguiraye, commune de Pekes, lépp lu fi waay saxle ci ñebbe mu set moom, ñebbe am na. Kenn werantewul ni ñebbe yi am na, meññ na. Bu dee dugub ji aussi, lu ci waay saxle tamit mu set, dugub am na. Waaye benn souci daal lañ am, muy gerte gi. Gerte gi daal suñu problème mooy ndax ni mu war a meññe, gisuñu ci meññeef googu. Dinañ ci ñëw ci kanam ci yeneen gerte yi nga xam ne bii moom lañ baaxoo bay ci Kajoor, muy fure, ñu naa ko 55 437, cycle am war a toll ci 92 jours. Ndax Kajoor moom en général gerte fure lañ fiy bay, wala fleur 11 wala CC 8 35, nga xam ne cycle am ci 80 jours la toll. Waaye fure ji moom jafe-jafe am na ci, xam naa dinañ ci ñëw ci kanam, ndax liñ naa tungu du ni teew ñuy nataal, suñ ko buddee dinañ ko gisal suñu bopp. Gooñ gii ma yor sama loxo, variété bu bees la. Man naa ni ab doxandéem la ci réew mi, ndax gerte gi man bi ma koy jot, sama benn jarbaat moo amoon gerte gi, wax ma ni ma am na gerte goo xam bi daf ko am, mu nekk ci ay saakuy ñax. Ma ne ko nu mu toll? Mun ma moom am na ci luy tolloog ay 28 saak rek. Ma ne ko ak gerte gu bees la goo xamul moom nu muy demee ak cycle am, wareesu ci xir ci bay ci lu bari, waaye nag mënees na ko testé ba xam nangu na ci réew mi wala déet. Ci laa ci jëlee ñeenti saagu 15 kilos, muy 60 kilos, war a toll ci 1 hectare. Mooy ci laa ko jiyee, mooy partie bii ngay seen nii, moom la. Gis nga gooñ gi, kenn wérante ni moom meññ na, waaye nag variété bu bees moo neexut a sànjaaf. Boo ko dee xool, premier jour biñ tawloo ci laa ko jiyeen, meññ na lool, mais muus gi des na. Kon bu ma ko dee natt par rapport ak nawet bi fu mu toll, damay jàpp ni gerte gu bëgg ndox lay doon, ndax des na ba léegi pour mu muus. Bi ci des muy gerte gi nga xam bii nag moom la ñu xam te ne ci réew mi, muy fure. Man démb la maa ngi doon dégg gaay yi naa gerte yi meññul, mën naa leen sant leen Yàlla, affaire yu demee noonu. Bu leen ma wax mukk ni ma gerte yi meññul, mënuma koo dégg. Mais démb moom am naa ci lu leer, ndax dugg naa fii ci tool bi, seen nga ko keroog ngay dem ci kaw yëpp, ci tool bi la bokk. Dugg naa fi démb buddi, mais boo xoolee gooñ gi nga xam bi gerte gu bees la, daanaka boo xoolee gooñ gi def na lu ma 30 et quelque. Kon benn keem bu génnee 30 et quelque doom, kenn mënatu la wax ni meññul. Waaye tey léegi ñu xool ak suñu bopp. Seen nga ko, gooñ gi gën a mag, soo ko buddee gis nga lii la lay jox. Gis nga lii te bii par rapport ak moom, man nga jàpp sax ni meññ na. Xoolal baneen a ngi nii, xoolal gi gooñ. Voilà, gis nga ko. Lii xool ko nii, xoolal même doom yi sax day doom yoo xam bi demul bay doon doom yu formé wu. Gis nga ko, boobu mënoo cee wàññi juróom benn doom yu mag actuellement ci gerte toll période bii ñu toll tembe, juróom benn doom mënoo ko cee génn. Gis naa nag ci ay image ñuy génne au niveau du Saloum ay gooñ yoo xam ne bii gerte yoo xam bii dara nekku. Xam naa loolu yëggunu ci, waaye jege nañu, parce que loo gën a demit da loolu la lay jox. Gis nga ko, seen lii ñetti gooñ, ñetti gooñ, gis nga lim la jox fii doom. Kon daal na nga xam ne gerte moom manka am na ci au niveau du Kayor, gerte ma am na ci baa bokk ñun poche bii ñu nekk gerte manqué na. Xam ma nag ci faneen, waaye fii moom gerte manqué na. Gerte gi nag ni mu war a màggee moom màggee na ne, gis nga ko. Xam nga lii moom kenn mënut a wax ni gerte gi màggul, waaye nag meññ moom amu ci. Loolu daal moom lu ñu jaaxal la. Loolu moom techniciens yi war nañ cee def ay études bu baax a baax a baax, ñu xam Lii lan moo ko sabab? Ndax gerte mënul doon nga am jiw, wut engrais, bay ko ñetti mbay ba jëm ñeent, doo kenn du la ni gerte gi dafa taq, kenn du la ni gerte gi setul, nga accompagner ko ak engrais, gerte gi màgg nu mu war a màgge, te mënoo see gis ay doom. Loolu moom wax dëgg Yàlla jafe-jafe. Man damay gëm ni semence yi ci boppam moom des cee war a waxaat, ndax du ma nangu ni gerte gerte la, parce que déjà lii rek déjà benn joxoñ la ci gerte yi. Parce que tey boo gerte buy jógee Bambey nekk pré-base, nga bayaat mu nekk base, nga bay mu nekk M1, nga bayaat mu nekk M2, M3, ba war a yegg nag ci écrémé. Bu nekkee ci bu yeggee écrémé, ci lay war a mën a demee huilerie. Donc nga ñëw ci marché bi nag jënd rek gerte nga dem, gerte googu xamoo ñaata temps la nekkoon ci marché bi. Loolu c'est un problème. Kon faaw état bi taxaw ci jàppale nit ñi, ñuy am ay semences de base, des semences de qualité, ñu mën a dox, jël ay producteurs jox leen ay pré-base, accompagner leen ñu bay ko, indiwaat ko ci circuit bi, mu nekk base, mu mën a tasaaroo, wala mu ne bu jógee ci base dem M1, mën a gën a yaatu. Waaye gerte gerte la, problème bu ñu dal, man jàpp naa ne loolu moo ñu koy yóbbu. Parce que tey li ma gëm mooy da ngay fekk xale bu ndaw nga takk ko, def ci moom alal ju bari, may jox ko caabi oto, jox ko caabi kër, mais kooku moom màggat gi nga xam bi 70 ans la am wala 75 ans, ménopause, ñoo bokk nun leen di xutbaa ca jàkka ji. Kon loolu c'est un problème. Man jàpp naa ne loolu moo nu bëgg a dal ci gerte gi. Kon faaw ñu technicien, les techniciens de l'agriculture jógaat ci wàllu mbay mi, ndax kenn du la ni nawet bi ndox dafa manqué. Ba fii may wax ak yow, on est le 13 ou 14 septembre, octobre plutôt, ba léegi a bàq ci kaw bàq la ñuy def, te ba léegi tamit ñoo ngi jàpp ni doon ndox mi jeexagul. Am nañ ci yaakaar, ndax tàngaay wi ñuy gis day wane ne tàngaayu ndox. Ba léegi nag loolu nga loolu nekk ci ñun te mënuñoo am gerte, loolu problème la. Waaw, man naa ko jàppee loolu, parce que gerte yi di yor ci marché bi rek lañ ko jëndee, ah, dans le marché rek ci lañ dem jënd kii, te marché bi moom tout venant rek moom moo fi nekk. Marché hebdomadaire yi lañ dem, tout venant moo fi ne. Gerte goo xam bi da ngay dégg koo xam bi dal naa gerte gi de ba ma ko amee léegi am na 10 at, ci laay xool li def ci bëri ko, bu déwénee mu multiplier waat ko, boo liggéey mu bayaat ko, boo liggéey mu dem, day dem ba non seulement passé na R3, passé na écrémé, waaye tout venant lay doon. Loolu moo nu bëgg a daal ci gerte gi. Wax dëgg Yàlla tamit, jël ab surga, defar ay machine, sonn lool ci xont, wut engrais, lépp nga def. Xam nga tool bi engrais nañ ko, gis nga ngooñ mi ni mu jógee kool, moo ne li ci war ci ressources yëpp moom def nañ ko. Tey mu en vain, mu mel nii. Loolu wax dëgg Yàlla problème la. Loolu daal moom ñu ngi ciy lancé appel le gouvernement du Sénégal, di ci lancé appel le ministre de l' agriculture, ñu veillé waat ci jiw yi, veillé waat ci accompagner paysans yi ba ñu mën a am ay semences de base, des semences de qualité, ba ñu mën a produire lu am solo. Parce que lii boo ko xoolee, man ak ñaari te man daanaka du ma toog ñeenti nit presque, ñoom ñooy ñi nga xam bi ñooy main d'œuvre bi nga xam bi ñoom ñoo liggéey lii ngay seen. Ça fait plus de 500 et quelques kilos yu kemb yoo xam bi ñoom ñoo ko bay. Donc kon bu ñu leen jàppale woon, lii war naa mën a jur loo xam bi ci dundal ak jur ci, te bu ngooñ amee nga mën a wax ci circuit de l'élevage, mën a wax ci wàllu càmm gi bu baax a baax, mën a tamit ñi nga xam bi ñoom ñoo nekkan ci àll bi doon liggéey ñu dellusiwaat ci tool yi. Waaye bu ñu dellusee ci tool yi nag, investir ci, jël ay surga, wut ay machine, wut engrais, lépp nu def ko ba pare, bu nu bayee ba pare, ndox mi bari, du ñu am résultat. Loolu moom wax dëgg Yàlla metti na.